Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aïdara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko waaye dinañu doyal trop ci lamb.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
C'est bon. Mbokk yi, maa ngi fii bii kër Siteu bu Ngor. Tey nag Siteu bu Ngor di def open press. Maa ngi fay gaay yi dafa mel ni ay nduróole lañ jam, mais sa waay, nuyu naa la.
Sant naa la bu baax a baax.
Naka ngeen gisee Siteu bu Ngor mu war a bëre ak Alioune Seye?
Non, Siteu suñu nit la, billaay. Siteu moom suñu nit la quoi. Dañ koy ñaanal ndam rek. Billaay.
Naka la na nga jëflante ak Alioune Seye?
Non, Aliou Seye mooy loolu noonu, dañuy ñëw rek jàpp ko daan ko quoi. Aliou Seye moom jaaxal ñu, yaa ma gën a xam.
Mais gaynde, Alioune Seye diis na de.
Aliou Seye bisaab la, diisul, dawuñ suñu yaram sax, ñu li suñu kanam la ñuy waxaat, barki sëñ Bamba Mbacke.
Siteu naka la na nga jëflante ak moom?
Siteu, non, ñun xel dal na quoi, ñun daal xel dal na. Billaahi, ñun suñu mbër nii amuñu lu ñuy tiit si moom. Barke borom Touba, bu ko jàppee rek jéena, bu jàppee day bëre. Tam bu xeexee tamit dañuy xeex.
Mais xoolal Adam, jëlal ma kii lim takk nii, kii de photo la takk. Mais naka nga gisee Siteu?
Waaw, Siteu moom yaakaar naa ne duñ ko wax si làmb quoi, moom xam na lépp, du ngaa ko quoi, yaa ma gën a xam. Aliou Seye du dara, walas la billaay. Aliou Seye walas la sawaay.
Lan la nga ne?
Walas, walas.
Lan mooy walas?
Mbërëm. Bu demee léwo yi dinañ ko nandal loolu. Siteu nee na dafa bëgg làmb xam nga. Aja Siteu nee na dafa bëgg làmb xam nga, te làmb da ngay xam incha Allah. Mbayaar yaa ngi nii.
Billaahi, yow xam nga ne yow xam ne bés yëpp bés la, waaye xale yow boo nekk yow boo nekk bés bésang si biir bés yi day fonne ay tabaski la way loolu yow mi sax. Mais barki Serigne Bam, bésu Siteu dañu jaral samedi, gars yi nañu xaar. Billaahi wallaahi taala, ñun rungaasu ngor geeg lañu.
Naka ngeen na ñëwee?
Ñun dañ ne lépp lañ nar a andi, barki Serigne Touba Mbacke. Esaat beneen yu bees, gars yi dañu xaar, barki Serigne Touba.
Comme lu mel nan, comme lu mel nan?
Comme waaye ay fee yëpp, dossier ñëpp dañ koy teg si table bi, barki Serigne Touba. Siteu daa nar a di stade bi ba nga naan lii lan la, moom sël la, moom kese mooy def lu fa lu ko saf foofu. Aliou Seye day xaar, barki Serigne, ñu rungaasu ngor geeg la ñuy dundee, barki Serigne Touba Mbacke. Billaay du fee, du dossier géemañ kooku yéemuñu sax.
Taxaw loo ngeen lan yow?
Dama ne Aliou Seye feesu suñuy bës sum waaye ñun Siteu kase ay Balla Gaye sax la ñuy xaar, Siteu sël sum waaye. Noonu la.
Mais Alioune Seye diis na de.
Aliou Seye ban diis? Aliou Seye jaaxal ñu grand bi, ñu dañ bëree ku gën a doy waar Aliou Seye. Aliou Seye jaaxal ñu ah.
Lan ngeen yebee Siteu?
Waaw, yow Siteu suñu waaye nga dem ay waay.
Lépp lañ koy lépp lañ koy yewee.
Aada tey gis ngeen looloo fi am. Aada, jëlal ma nii, jëlal ma leket bi. Saa la ma ne ci leket bi, leket bi de lay la may nëbb lu ci nekk. Mais dafa mel ni gis naa fi ay soow, ah waaw, gis naa fi ay soow ak lan, suukar lan mu ngi ko yóndu, suukar la koy wax mu jënd ak lan, ak li booy ceeb ak set sa ndox la mën a ci lekk.
Waaw, lii ay bagage la rek, nekk si préparation bi rek quoi.
Kaay, lan nga ko wax mu jënd ko? Suukar nga ko wax, ceeb, set sa ndox, loolu pour lan la?
Waaw, loolu ay tegtal la, ay sarax la rek yu ñuy génnee quoi.
Mais tey ngeen dem open press mel ni ku jëm làmb.
Waaw, mais lépp làmb la rek.
Open press ci làmb ji la bokk.
Si làmb ji la bokk. Ñun xeebuñu dara.
Mais Siteu dama ko gis dafa tuuti par rapport ak Alioune Seye.
Waaw, mais liggéey rek. Daa liggéey ba ndaw instant yi. Mais après ngay comprendre bu ñu demee ba le 15 incha Allah.
Nga yaakaar ne Alioune Seye ëpp ko doole?
Non, foofu doole du fa feeñ. Waaw.
Lan moo fay feeñ?
Bu dee doole rek. Non, Alioune Seye ëpp ñu doole. Dañu ëpp yaram nii rek, mais mënuñu ëpp doole.
Da ngeen di xeex si wala da ngeen bëri?
Lépp lu làmb ji laaj rek incha Allah.
Booy, la ngay wax Siteu yow?
Siteu moom bu jàppee Alioune Seye da koy dóor ba mu daw génn saako yi.
Da koy dóor mu daw génn saako yi?
Waaw.
Loolu yomb na de.
Yombul de. Maa ko wax.
Yaa ko wax?
Waaw.
Yaa ko wax fii bii kër Siteu?
Waaw.
Mbokk yi, ba tey maa ngi biir kër Siteu. Siteu a ngi fee ci biir. Siteu a ngi foofu ci biir. Xoolal ma booy yi. Baax na.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar. Combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.